Asalaamaaleykum waa diaspora Mali Bamako. Tey dañoo ñëwaat seen émission reportage ci plateforme Jàpp Si. Tey ñu ñëw quartier Golf seeti soxna sénégalaise yi nga xam si ni ñu ngi fii di dund. Tey ñu ñëw fii seet si benn soxna bu tudd Khady Wade. Voilà, kon nag ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, sëñ bi, sëñ Samba Mbaye, maa ngi lay ziar, day jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di nuyu mbokk Bamako yi fi nekk yépp, mbokk sénégalais yi fi nekk, di nuyu waale waa Mali, population beeg lépp daal, la ziar bu wér a wér.
Voilà, tey dañ la seet si plateforme Jàpp Si, muy émission yoo xam si dañ koo fas yéene def. Ñu ñëw tey ci soxna yi. Tey ban année tey nga ñëw Mali fii ci Bamako?
Man nag Bamako bi ma fi ñëw yàgg na. Jamono yi dañ naan Bamako, léegi kenn waxatul Bamako. Bamako jamono yi muy neex dëgg laa fi ñëwoon, ndax bi ma fi ñëw maa ngi fi ànd ak samay waajur, nekk tout tànk ñëwoon fi, waaw.
Voilà, tey situation yi nga xamante ni mi ngi am Mali, barki démb dégg nañ benn attaque tey kat yi. Yéen sénégalais yi, tey bi ngeen ko déggee tey, tiit ngeen wala tiitu leen?
Waaw, ndax tiit nañ. Li tax ñu tiit tamit, dañoo nekk ci réewu jàmbur, mais réew bi nekk nag Yàlla baax na, ndax jaatal nañu ci Bamako gii, ndax suñu yaatal toon duñ nekk ci jàmm fii. Mais alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax attaque bi ñu ko déggee, ah, jaaxle nañ daal, mais Yàlla baax na, alhamdulilah, ba benn sénégalais gaa ñëw ci, benn sénégalais amu ci problème. Dañuy sant Yàlla ci loolu, te gën a soññ président bi mu gën a xool sécurité bi bu baax.
Situation nag, problème frontière bi, embargo bi mu ko tëjee, en tant que yéen ñi fi nekk tamit, sonnoon ngeen wala sonnu leen, wala nan ngeen ko doon dundee?
Ah, ba léegi kay sonn nañ, ndax fi mu toll nii lépp loo yaakaar rek cher na. Soo demee marché, jën yi cher na, surtout nag ñun restaurant yi dañoo sonn bu bëgg a dee, ndax lépp loo yëkkati rek dafa cher, ba ci suukar fi mu toll nii yokku nañ ko, yokk diw bi, ceeb bi, lépp daal. Nañu Macky Sall dimbali bu baax par rapport ak jën yi foofu lay jóge Sénégal, par rapport ci côté géej, ñun daal sonn nañ moom, loo ci xam daal sonn nañ sénégalais yi. Waaw, te fi ñu toll nii ñoo bëgg a suturaa suñ bopp, moo waral liggéey bu metti bi yépp. Kon nag loo leen ci mën da ngeen jàppale ñu ko.
Voilà, kon yéen a ngi suivre seen émission en direct.
Waaw, ñoo ngi koy
Tey tamit, tey yaa ngi fi nekk ak sa borom kër. Tey nan nga gisee sénégalais yi ni ñuy yore seeni soxna? Ndax dañuy dégg parfois Mali dañuy indi seeni soxna fii di leen mal, seeni soxna fii di leen maltraité yooyu. Tey en tant que jigéen, bi nga ko déggee gis ko, métti na la wala méttiwu la?
Waaw, naqari na ma nag, mais jigéen ñi de am nañ toor, góor ñi am nañ toor. Jigéen ñi seen toor mooy lan? Ndax jigéen ñu bari léegi, ñu bari dañoo jàpp liggéey bi def ko noo xam ne mënu duñ ci jàppale seen borom kër yi daal. Lu ci bari dañuy jël liggéey bi, xawma daal nan laa la ko mën a expliquer, ndax soo demee ba sa borom kër indi la fi nga war a liggéey, li nga war a def mooy jàppale ko, ndax looloo tax nga ñëw fii. Moom na laa wàcc Sénégal nga toog fa nekk ci sa bopp, te su boobaa day gën a metti ci yow. Mais comme indi nañ la fi daal pour nga toog daal, danga war a jàppale sa jëkkër. Mais góor ñi tamit dañoo war a comprendre jigéen ñi, te xam ne jigéen moom matut. Ñun bi ñuy ñëw fii ci ñoom, dañoo ñëw pour ñu mottali ñu, mais ñëw ñu fi pour ñuy maltraité. Am na ci ñoo xam ne seen jëkkër di leen dóor, di leen saaga, di leen lu leen leen di def. Kon nag góor ñi nañ bàyyi xel bu baax ci jigéen, te xam ne ñoom ay jigéen lañ yor daal, yoruñu mbaam, yoruñu xaj, yoruñu dara. War leen a jàppale, ndax Sëriñ Tuuba waxoon na ko.
Kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal ci nangul bi, di wax nag ni la Sa kàddu yu mujj mooy maanaam nan nga gisee émission yi ñuy def? Jàpp si émission jàpp si jotaay diaspora bi nii.
Émission bi moom, macha Allah, neex na te ñoo ngi ciy gis suñu bopp, ndax ñoo ngi ciy dégg loo xam ne ñoo ngi ciy gis suñu bopp. Te Macky Sall tamit mu gën a xoolaat doxalinam, xoolaat réewam, xoolaat nu muy def, ndax Sénégalais ñëpp a ngi plein, ñëpp a sonn. Ba ci dem Sénégal metti na, te màggal gaa ngi ñëw. Macky Sall nañu dimbali te jàppale ñu, te xool embargo bi, mu jéem a wàññi bagage yi daal. Ñun daal loolu la ñuy ñaan Macky Sall, mu xool nu mu doxalee bu baax ak réewam bi.
Waaw. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, soxna si.
Waaw, kon sëñ Samba, ah, jaajëf waay, kontaan nañ loolu.
Voilà, kon nag ñu ngi waat fii quartier Golf. Donc ñu ñëw seeti benn soxna bu naan Fatou Mbaye, fekk ko këram, di sénégalaise. Donc ñu ñëw pour mën a am ak moom ay waxtaan. Kon soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Waaw, Samba Mbaye, ñu ngi leen di màggal bu baax, di leen delloo ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa rajo jàpp si, di leen wax ni kontaan nañ bu baax ci émission bi vraiment.
Voilà, tey dañoo ñëw def ay reportage pour tey waxtaan ak sénégalais yi ak sénégalais yi ci situation réew mi. Tey yamit Yàlla dogal na nga nekk fi, yàgg fi. Tey problème yi nga xamante ni tey am na fi yàggul noonu, tey problème kati bi nii bi mu amee tey, nan la la def, ak tamit tey say mbokk tamit tey lan réagir ci yow?
Ah Samba, xanaa tiit rek, ndax kenn ku ci nekk tey ji ay doomu jàmbur lañ nekk ci àll bi, nekk Bamako fii. Bu nu déggee tout près fii kat yi am na ay problème, kenn ku ci nekk sa waajur dootu toggati ci jàmm. Lu ci mel ni tey jii suñu waajur yi chaque jour ñu ngi ñuy woo di ñu laaj ba xam ñu ngi ci jàmm. Attaquement bi vraiment touché na ñëpp, te ba pare lu ma ci gën a metti maam bakkan yi ci lor moo ma ci gën a metti. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi war naa am jàmm. Sénégal ak Mali yépp benn lan. Président yi nañ ci jàpp, maanaam xool nu ci daal, ndax vraiment dañoo ñëw pour wut si, pour daan suñu doole, pour dimbali suñuy waajur ak suñuy njaboot ak suñuy borom kër.
Voilà, kon nag mi ngi noonu seen émission tey ñu nekk ci reportage bi. Voilà, di wax nag yéen ñi nga xamante ne nekk ci plateforme bi, bu leen fàtte donc abonné et puis suivre li nga xamante ni tey mooy émission jotaay diaspora ak reportage yi. Tey yàgg nga fi yor sa métier, problème frontière bi mu amee tey, en tant que femme boo xam si ni ci wàllu salon lay yëngu, tey nan nga ko dundee ak métit bi?
Toujours même moo rek, metti rek, ndax lépp tey ji question boo ma posé bu ci nekk metti lan lay njëkk a wax. Ndax lu ci mel ni tey ji ma yor salon nekk fii Mali, di def jaabante, di dem Sénégal, di ñëw, di indi ay bagage, tey ji lépp ba frontière bi tëjee la lépp changé, kenn nekkatul ci jàmm. Nañu meloon melatuñ ko, ñi ngi tës tësi guddi, ñi ngi tës tësi bëccëg. En tout cas lépp a metti daal, wax dëgg Yàlla, frontière bi, embargo bi, lépp a changé. En tout cas daal ñi ngi leen di ñaan daal ñu xoolaat mbir mi bu baax a baax, dëgg Yàlla.
Situation yi nga xamante ni mi ngi fi am nag, femmes yi ñuy traité fii, parfois ñu ciy gis yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi leen di indi fii seen borom kër, donc seen soxna yi tumuranke en tant que jigéen. Yi nga xamante ni mi ngi fi am nag, femmes yi ñuy traité fii, parfois ñu ciy gis yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi leen di indi fii seen borom kër, donc seen soxna yi tumuranke en tant que jigéen, yan kàddu ngay indi ci loolu?
Ah, di waxaat suñu mbokk Baay Faal yi ci dëkk bi rek, ñu xoolaat bu baax a baax, ndax boo déplacé jigéen indi ko sa wet, yaay ndayam, yaay baayam, danga ko war a jàppale, yiir ko, suturaal ko, yërëm ko. Bu dee liggéey di la jox, gërëm ko. Bu la liggéeyul di la jox it, gërëm ko, ndax yaa ko indi sa wet. Maa ngi wax nag jigéen ñi tamit ñu gën a góorgóorlu, ndax ba nga bàyyee nday bàyyi bàyyi ñëw sa borom kër, sa yitte yëpp danga ko war a jox sa borom kër. Même boo dee liggéey, yor salon wala nga yor restaurant, loo mënti yor, am na devoir boo xamante ni yaa ko warloo sa jëkkër, kenn warula koo defal. Waaye sama mbokku jigéen ñi, damaa gis nag ni léegi ay jànq lañu tàmm, comme tàmm nañ daal ay jànq, jànq defal la li, jànq defal la laa. Waaw, suñu Baay Faal yi nag moom dañoo bëgg suñu jigéen yaay booy yi di toog seen wet di leen toppatoo. Loolu tam ci la moo waral mal attendu bi rek. Waaye maa ngi leen di ñaan daal ñu xoolaat mbir yi bu baax a baax, muy jigéen ñi, yaa booy yi ak suñu Baay Faal yi vraiment.
Kon nag ñi ngi am mbégte di wax ni nag tey xam naa man nga wax waa ñi lay seetaan, waa àddina bi tey, maanaam ci looy yëngu nii, ndax am na émission bu ñuy waaj def Dóor waar.
Te war nañ laa seet si.
Boobaa dina ma neex lool, dinaa ci kontaan bu baax a baax. Man salon laa yor. Fatou Mbaye laa tudd, mais alliance Toufa Makeup. Waaw, nekk fii Mali di daan sama doole pour samay njaboot ak samay waajur. Dëgg Yàlla, maa ngi sant bu baax a baax nag. Bu ngeen ma seetsee moom, bu boobaa dina ma neex lool, te bu boobaa di ngeen kontaan daal. Te xam ne Toufa Biling Biling moo nekk nii.
Voilà, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Kontaan nañ, jaajëf.